Wax ne. Mais Sénégalais yi topp leen ci.
Mollah am na information. Temps damaa bëgg Mollah.
Waaw.
Mollah dafa am information.
Non, Mollah lu mu wax dëgg la.
Ah, Mollah, man Mollah dama ko bëgg temps yi.
Loolu beneen affaire, loolu beneen Non, Mollah lu mu wax dëgg la.
Ameth Ndoye bu fi laal Mollah, man Mollah. Mollah moom temps yi moom ci page laa jonkan.
Barki démb lañ ma ci Barki démb lañ ma ci
Chaîne YouTube Mollah laa jonkan, na ñëpp dem. Man bàyyi naa seen maa ngi ci Mollah.
Mollah lu mu wax Mollah lu mu wax
Mollah lu mu wax dëgg la. Na ñëpp dem seetaan Mollah, moo gën. Man moom rek laa bëgg ak Akhenaton. Mollah moo gën rek.
Xam nga.
Ak a baax.
Loolu laa leen wax, ma ne leen Par la force Dañuy def continuité bi.
Antidote la. Cuuraay dëmm.
Mooy ñi nga xam ne ñoom ngeen ñu doon wax ne ñooy ñitu dëgg yi, ñoo ëpp journalistes yi sax capacité d'analyse. Ñoom sax ñoom ñoo gën a mën a dem gëstu benn affaire indil leen ko. Mais ñooñu ba tey ñoo fi ne, mooy ñoom Mollah. Donc ñooñu il faut ngeen bàyyi nit ñi ñu continuer di leen suivre.
C'est ça.
Parce que ñooñu démb ñoom ngeen jëloon dóor ko ci kaw presse bi. Sénégalais yi jàppale leen ci. Mais ñu dem sax ba di jéem a créer seeni média, tenté nañ ko nu ne. Créer nañ Jotna TV, créer nañ Xalaat TV, créer nañ lu ne pour nërmeel média bi, pour orienter sénégalais yi ñuy déglu ñoom ñi nga xam ne ñoo leen di waxal ñoom.
C'est vrai.
Et loolu bi ñu koy tenté ci suuf, seeni chroniqueur ñu ngi ci plateau yi, lu mel ni Ndoumbelane. Bu fekkee Omar Faye mooy wax lu leen arrangé, ñu ne yéen dem leen suñu militants yi ngeen wax ne foofu Omar Faye moo fa pertinent. Foofu sax bu doonu woon Omar Faye kenn du ko seetaan.